Ma, il faut nga dimbali ma, wool ma sama papa mu gis ma. Moom su ma gisee dina ma comprendre, dina xam ne man maay doomam. Waaye gardien bi daf daal di jël yat bi, daal di koy xàcc, tiital ko, daal ne ko: "Jugal fii balaa ma lay dóor, jugal fii yépp nga dellu fa nga jógee woon, woowalu ma la kenn." Ci noonu la Ndeela daal di jaaxlee nag, xamatut nan la war a def. Waaye fi mu paree pour dem, ci la bunt bi daal di tijjeeku, mu gis boppam, mu nekk comme moom, solu comme moom, waaye di dox doxinam ak waxinam yépp. Bi mu ko gisee tam mu daal di jaaxle. Noonu la demee ne ko: "Yow yaay yelwaankat bi fi ñëwoon, yow yaa changé sama corps, jox ma sa bos. Lan moo tax delloo ma sama corps, delloo ma ma mel na ma meloon?" Waaye di jéem a expliquer gardien bi ne ko ki taxaw ci kër gi nekk comme moom, solu comme moom, mooy yalwaankat bi fi ñëwoon, ndaw si fi ñëwoon doon ñaan ndox, moom mooy Ndeela. Waaye gardien bi moom mënul gëm li nga xam ne moom la expliquer, mënu ko comprendre. Ci noonu la ko ndaw si xoolee, daal di koy reetaan, waaye daat ne ko: "Ah, kon léegi yaay man li ma sotti woon ndox bi sànq, kon man la." Waaye Ndeela commencé di jooy jooy yu metti, di saraxu ndaw si ngir mu delloo ko nam meloon, waaye di ko baalu ci jëf ji nga xam ne moom la ko jëfoon sànq. Waaye ndaw si faalew ko woon, lijjantiw ko woon sax. Noonu lañ ko gàddoo, génnee ko, dàq ko ca xaj, toroxal ko. Mu commencé di wër si mbedd yi, di traîner journée boobu yépp, amul woon fu mu jëm, amul woon fu mu dëkk, amul woon lu mu lekk tamit. Noonu la continuer di wër ci mbedd yi, di wër, yaakaar ne dina tase koo xam ne dina ko gëm, koo xam ne dina ko déglu, dina mën a comprendre li nga xam ne moom lay expliquer. Waaye kenn gëmu ko woon, kenn déglu ko woon, ñëpp dof lañ ko jàppee woon. Noonu la wëree ba sonn, waaye mu xiifoon lool. Ci la rombee benn jaaykatu beñe, waaye mu tàllal ko loxo di ko ñaan mu may ko lu mu lekk, ne ko: "Dimbali ma, may ma benn ngir Yàlla, ci suba ba tey lekku ma." Waaye jaaykatu beñe bi daf ko daal di yuuxu, daat ne ko: "Jugeel fii, màggat mi." Noonu la continuer di wëndeelu, di dox ba guddi jot, mu fanaan ci suufu pont yi, fanaanoo ak xiif, fanaanoo ak mar ak tumuranke. Ndeela mi nga xam ne mësta xiif ci ak dundam, mësta xiif ba mu juddoo ba tey, tey xiif la fanaanoo, tumuranke ak mar gu taratar. Waaye bi mu xëyee ci suba si, noonu la continuer waatee di wër ci mbedd yi, waaye malgré souffrance bi mu amoon yépp ak sonn gi mu sonnoon yépp, teewut rëy gi mu rëyoon ak bew gi mu bewoon ba tey mi ngi si moom. Nga xam ne suba googu sax am na benn jigéen bu ñëwoon si moom, ànd ak ñaari xale, ñëw daat ne ko: "Yow sama yaay, xanaa yoroo foofu dara? May ma ma jëndal sama doom yi lu ñu lekk, amuñu lu ñu lekk." Waaye ki nga xam ne mooy Ndeela daf ko daal di xool, jéppi woon ko lool, daat ne ko: "Ndax dama laa nuru banquier?" Waaye ndaw si daal di ne ko: "Maa ngi jéggalu," daal di dem. Waaye Ndeela moom daf ko daal di ciibatu, continuer doxam di dox, di wër ba xam ndax dina gis loo xam ne dina ko mën lekk. Waaye bu mu doxee ay heure, mu gis benn daggitu mburu si yoon bi, ñu sànni ko si yoon bi, mu daal di kontaanoon lool. Noonu la dawee ngir jël ko, waaye bi mu koy jël, ndekete am na keneen ku doon taxawaalu tamit ku gisoon daggit boobu ngir jël ko. Noonu la Ndeela daal di gaawantoo, daal di koy jël, nga xam ne parewul sax ngir may si kooku. Si la ko kooku daal di ñaanee, waaye mu ne ko: "Man maa la ko njëkk a gis, maa la ko njëkk a jël." Noonu la commencé di ko saraxu ngir mu may ko si, ngir moom lekkul dara depuis ba mu xëyee ba tey. Waaye Ndeela tamit xamal ko ne ko moom moo ko gën a xiif, lekkul dara moom tamit. Noonu la lekkee mburu bi ba mu set sans muy am benn yërmande ci ki taxaw di ko ñaan ak di ko saraxu. Noonu la Ndeela continuer di dund ci mbedd yi, di wëndeelu, di taxawaalu, amul woon fu mu dëkk, waaye triste woon lool, fu mu toll di demander ñaata temps lay continuer di dund lii, lii kañ lay jeex, kañ lay jóge ci lii. Nga xam ne non seulement Ndeela xam na lan mooy ñàkk, waaye ñàkk ba pare amoo benn wéeruwaay, amoo dara loo mën a dimbali ko. Noonu la toogee di xalaat moyen yi mu amoon, dund gu luxe gi nga xam ne moom la daan dund, kañ la cay delluwaat, waaye di xalaat jànqam yi, mindaanam yi, ni mu leen daan gëddee, ni mu leen daan traité, ni mu leen daan kokkalee ci situation bi ñu nekkee, pauvreté gi nga xam ne moom lañ nekkee woon. Waaye mu xalaat que ne jamono ji mindaanam yi mu daan kokkali sax tey ñoo ko tanee, ndax au moins ñoom am na luñ lekk. Gàcce daa di koy jàpp, loolu nekk toroxtànge gu rëy ci moom. Noonu daal di jugee daat ne il faut mu delluwaat seen kër, il faut mu delluwaat seen kër, xaar ba papaam génn, mu wax ak moom, expliquer ko li nga xam ne moom moo xew. Noonu la demee seeni kër, waaye mu eggee mu toog ci porte bi di xaar oto papaam romb ngir mu mën koo wax moom mooy kan. Waaye oto papaam bi mu rombee, papaam daf ko sànni xaalis fi mu toog sans sax mu koy xool wala mu koy lijjanti, nga xam ne joxu ko benn occasion. Noonu la ko sànnee xaalis bi, continuer ak oto bi dugg ci biir kër gi. Ndeela nag yëg gàcce gu rëy rëy, ñàkk importance ak ñàkk fayda bi nga xam ne moom lañ ko ñàkkal fayda ngir situation bi nga xam ne moom la nekkee. Loolu metti woon ko, waaye naqari woon ko lool. Noonu la daal di jëlee xaalis bi, dem ci benn centre, woote ci numéro bi nga xam ne moom ci la daan wuyoo. Waaye bi mu wootee, mu jot ndaw si nga xam ne moom moo nekkoon màggat moomu te teg ko situation yooyu. Ci noonu la jotee ndaw si, commencé di ko jéggalu, naan ko: "Dimbali ma nga delloo ma fa ma nekkoon, dimbali ma nga delloowaat ma ca la ma nekkoon." Waaye ndaw si daf ko daal di reetaan, daal na ko: "Léegi xam nga lan mooy ñàkk, xam nga lan mooy mar." Loolu la ko wax, daal di koy coupé, waaye doon ko reetaan ree yu méttee métti. Ci noonu la Ndeela daal di mere woon lool, amoon lu ko naqari, meroon lool, amoon lu ko metti, waaye di xalaat naan lii.
Kañ lay jeex? Situation yi mu nekk kañ lay jeex? Noonu la continuer journée boobu di wërati, di wëndeelu ci mbedd yi, waaye ba xiif daal di koy dab, mu xiifoon lool. Noonu la rombee benn kiosque, mu taxaw ci wet gi ngir ba xam dina am loo xam ne dina ko mën a lekk. Ci la ko benn waay daal di koy gis muy lox, mu xam ne kii dafa xiif. Noonu la jëlee tuuti ci lim doon lekk, daal di ko koy jox, daal ne ko: "Am, lii de bariwul." Waaye Ndeela daf ko daal di këf ngir xiif bu tar boo xam ne moom moo ko daloon. Noonu la ko këfee dem ba koy waaj a lekk, waaye am benn xale bu jigéen, ab xale daal di ñëw ci moom, daw daat ne ko: "Yaay, may ma ngir Yàlla ma lekk, man tam dama xiif, oo ma lu ma lekk." Ci neenu la Ndeela daal di du mooyo côté bale, xoolu xale bi, waaye xol bi commencé am lu muy sentir. Mu commencé di sentir naan li nga xam ne moom la yëg su xiifee, loolu la xale bi di yëg. Waaye yërmande familial commencé di dugg seen diggante ñoom ñaar, muy ñaar ñi nga xam ne ñi ngi taxawaalu ci mbedd yi, ñoom ñaar amuñu luñ lekk. Ci noonu la daal di joxe xale bi lekk bi, daal ne ko: "Am, jëlal." Waaye bi mu ko joxee xale bi rek, xale bi daf daal di reetaan, daal di kontaan. Waaye reetaan boobu mu reetaan dafa egg ci xolu ki nga xam ne mooy Ndeela. Moom tam mu yëg mbégte boo xam ne musu ko woon yëg, mbégte boo xam ne alal munu ko woon jënd. Noonu lañ ci tegee quelques heures, ki nga xam ne mooy Ndeela romb benn xale bu góor buy jooy, taxaw ci yoon bi bëgg a jéggi, doon jooy jooy yu metti, oto yu bëri woon loolu, mu bëgg a jéggi. Noonu la ko rombee, xale bu góor bi daan ne ko: "Yaay, dimbali ma nga jéggil ma." Mu bëggoon koo romb dem, waaye mu mel ne dafa am lu ko téye, mu mel dafa am lu koy pousser ne ko: "Noo, bul dem, dimbali ko." Noonu la jàppee ci loxoom, jéggil ko ba mu àgg fa mu jëm. Xale bi daal ne ko: "Merci maman." Waaye ki nga xam ne mooy Ndeela kontaanoon lool ngir musta dégg remerciement bu sincère nii depuis ba mu juddoo ba tey. Mu commencé nag di kontaan ci li nga xam ne moom lay sentir ci jàppale gi muy jàppale nit yi. Mu daal ne léegi sax dafay def lu baax, léegi lu baax rek lay def. Noonu la xëyee ci lendemain bi, mu continuer di wër loo xam ne dana ko mën lekk, waaye mu gis benn ndaw soo xam ne yére mi dafa tache te moom sax yëgu ko. Nit yi ko gis di ko reetaan, waaye di ko wokkante, te moom moo ngi dem, yëgul na sax yéreem bi dafa tache. Waaye Ndeela bi mu gisee loolu, daf daal di gaawantu, daal di waaxu, daal di jël fulaar bi, daal di ko koy laxasal. Ndaw si tamit daal di jaaxle, ci la ko expliqué, waaye ndaw si daal di koy sant, amoon gêne waaye amoon soulagement tam. Noonu la ko Ndeela daal di koy dalalee, dalal xelam, taf ko ci kawam. Boobu mooy première fois bu Ndeela di saafanto ak nit sans muy xalaat classe sociale am wala parfum bu muy xeeñ wala yëre bu mu sol. Waaye lim doon xool rek mooy ak nite, ak nite rek la doon xool ci moom. Loolu nag moo doon wane que ne ki nga xam ne mooy Ndeela changé na, nekk na beneen nit léegi. Noonu lañ ci tegee quelques jours, waaye Ndeela doon dox ba romb benn restaurant bu populaire woon lool, waaye mu seen ay xaritu boppam yoo xam ne ñoom la daan àndal, ñoo ko daan topp, ñoo ko daan jay, ñoo ko daan tagg ci li nga xam ne moom la nekk. Ñu toog ci restaurant bi di naan seen jus, waaye di ko waxtaanee moom Ndeela, di ko xas naan moom dafa fuy, dafa bew, alalam ji moo tax xamul boppam, lijjantiwul nit yi. Am sax ñu naan moom dafa dof ndax xamul ku ko bëgg ak ku ko bañ, ku koy jay rek la xam. Am ci koo xam ne sax kenn ci ñoom koo xam ne nee na moom dafa dem ba créer benn faux profil ci réseaux sociaux yi, di ko fa suivre, waaye di ko fa xas, di ko fa yàq keteme, di ko fa yàq lu bon, di yàq daram saa su nekk. Noonu la ñu continuer seen waxtaan boobee, di ko jëw, waaye di teg ay wax ju ñaawa ñaawa ñaaw ci deram, te xamuñu ne sax ki nga xam ne mooy Ndeela mu ngi ci seen wet, mi ngi leen di dégg, mi ngi dégg lépp lu ñuy wax, waaye xàmmeewuñu ko woon ngir yaram bi nga xamante ne moom la yore ak melokaan bi nga xam ne moom la am. Ndeela xàmmee woon na seen voix yi ñoom ñëpp, mooy même personne yi ko doon topp saa su nekk, di ko maral ay tànkam, di publier ay photom, di ko jay, di ko tàccu, lu mu def ñu complimenté ko. Tey ñoom ñoo taxaw di ko yàq, di yàq deram. Noonu la Ndeela daal di arrière, amoon naqar bu rëy rëy, amoon déception bu rëy rëy ci ñi nga xam ne ñoom la yaakaaroon ne ay xaritam lañ, dañ ko bëgg. Tey ñu taxaw di ko wax lii, ndakate ñoom ñëpp kenn bëgg ko, ci intérêt rek lañ ko toppee. Mu amoon tiis ak naqar bu rëy rëy bu gën a metti sax xiif ak mar bi nga xam ne moom la doon yëg. Ci noonu la Ndeela comprendre que ne ndakate kenn ci ñoom bëgg ko, kenn ci ñoom faalew ko, ñoom ñëpp intérêt lañ ko toppee woon. Noonu la daal di continuer yoonam di dem, rangooñ yi di toq, mu doon jooy jooy yu metti, muy soog a comprendre lan mooy nit yi wan la ginnaaw, di la kokkali, di la reetaan, te amoo benn pouvoir ngir mën a défendre sa bopp. Noonu la doxee ba egg ci benn boutique, mu daal di toog ci buntu boutique boobu, waaye doon jooy jooy yu metti ci sentir gu mu sentir ne moom ndakate nii la daan toroxalee nit yi, nii la daan tuutalee nit yi juste ngir plaisir am. Noonee tamit la fàttalikoo ni mu toroxalee woon màggat moomee doon ko ñaan juste ndox bu mu naan, màggat moomee nga xam ne mar rek moo ko sonaloon. Au lieu que mu mayoon ko mu naan, waaye mu toroxal ko, sotti ko ndox ba mu tooy xepp, saa muy xalaat daraay nite ci jëfam joojee. Noonu la continuer jooyam yu metti yooyee, doon jooy jooy yu metti, waaye di jéggalu, di naqarlu bépp ñaawteef boo xam ne defoon na ko, waaye naan bis bu ma delluwaatee ca vie ba ma nekkoon, dinaa góorgóorlu di def lu baax, di.
Dinaa rafetal jëmale ci nit yi. Noonu la jooyee ba nelaw daal di koy dab, mu daal di nelaw foofee nga xam ne fa la toogoon. Waaye ba mu yeewoo ci nelawam yooyee, dafa gisaat boppam mu nekkaat ci kaw lalam, ci biir néegam, ci seen kër gu luxe googe nga xam ne fa la dëkkoon, seen kër googe nga xam ne manqué na ko depuis ay semaine a ngi nii nekk fa. Noonu la daal di xullee ba di daal di jaaxle, waaye mu xool yaramam bi, gis que ne yaramam bi mu amoon moom moo ñëwaat. Noonu la commencé di làmb kanam bi, di xool bopp bi, gis ne lépp ñëwaat na, ni mu meloon melaat na ko, dellusiwaat na ci vie bi nga xam ne moom la doon dund. Ndeela nag daal di kontaanoon lool, amoon mbégte bu rëy rëy rëy, waaye mbégteem boobu yàggul dara, mu commencé mujj ay jooy, di jooy jooy yu metti, ndax xelam dafa dem ci toroxtànge gi mu jugee, wéetaay bi mu jugee, xiif bi mu jugee, mar gi mu jugee, tumuranke gi mu jugee. Waaye xelam tamit dem ci meer bu mu sotti woon soo ndox bi, loxaam yi ni mu doon loxee, ni mu ko toroxalee woon, loolu metti woon ko waaye naqari woon ko lool. Noonu la daal di sante Yàlla bu baax ci lim ko joxaatee beneen sens ngir mu mën a réparer bépp erreur boo xam ne moom la defoon. Noonu la daal ne sens bii ma am duma ko yàq benn yoon, duma ko yàq benn yoon, dinaa ci profité lu ma mën. Waaye fi muy waxee rek, fi la jànkam yi daal di dugg si biir néeg bi. Waaye Ndeela bi mu leen gisee, au lieu que mu saaga leen wala mu gëdd leen, daf leen daal di reetaan, daal leen di nuyu. Jànk yi tamit daal di jaaxle, ñoom choqué, ndax musuñu gis lu mel ni. Waaye mu daal di profité baalu leen, jéggalu leen ci bépp traitement bu mu leen mas a def depuis année yi yëpp, bépp toroxal bu mu leen mas a def depuis année yi yëpp, daal di leen di xamal que ne ñoom ay nit lañ comme moom, kon dañoo mérité ñu respecté leen comme ñëpp, ndax ñoom ñëpp ñoo yem. Noonu la leen daal di tafee ci kawam, lu musul def ci àddinaam depuis ba mu juddoo ba tey. Depuis jour boobu la commencé di jëflanteeg ñoom lu baax, di leen traité ci anam bu baax, respecté leen, jox leen cër, xam ne ay nit lañ comme moom, nekkuñu jaam, dañuy daan seen doole rek. Noonee tamit la demee di wër meer boobee nga xam ne moom la toroxaloon, te meer ba joxoon ko jëmmam joojee ba muy taxawaal ci mbedd yi, ngir baalu ko, jéggalu ko ci li nga xam ne moom la defoon jour boobu. Waaye wër na fépp fu mu xam meer bi, marché yeeg moom fi mu doon taxawaaloog fépp foo xam ne moom daana fa dem rek, wër na fa meer bi, waaye mënul fexe ba teg meer bi bët. Képp kum ko laaj tam, dañ koy xamal que ne ñoom xamuñu kooku, mësuñu ko gis. Noonu la continuer ay semaine di ko wër, waaye meer bi di mel ne koo xam ne dafa disparaître, nekkatul ci kaw suuf. Waaye benn ngoon dafa toog ci néegam, yore journal intime bi nga xam ne gëj na ko laal depuis temps bu yàgg, waaye mu gis ñu lem benn fooy dugal ko ci biir. Noonu la daal di jëlee fooy bi, tàllal ko, liir ko, waaye mu gis ñu bind ci: "Ak mbaax ndox la rek guy màndal ruugu mar, ndokk ba nga ci naane." Noonu la daal di jëlee fooy bi taf ko ci dënnam, waaye doon jooy jooy yu metti, doon jooy comme xale. Nekkul ko woon dafa triste moo tax, waaye daf doon yëg ak njekk, ak njekk goo xam ne moom la ko màggat moomee lebal, màggat moomee nga xam ne moo ko jàngal lan mooy ak mbaax, lan mooy ak nite, ci moment yoo xam ne yaakaaru ko woon benn yoon. Noonu la xelam daal di demee ci post boobee mu defoon ci réseaux sociaux yi, jamono boobee nga xamante ne ni moom la toroxaleel woon meer boobee. Noonu la daal di duggee ci Instagram am, daal di supprimer post bi, waaye def ab vidéo jéggalu ci li nga xamante ne moom la posté woon jour boobu. Waaye vidéo am boobee daal di viral, ñëpp jot si. Nit yi tamit choqué ci changement bi nga xam ne moom la Ndeela am, am ñu koy sax reetaan di ko kokkal yi, ñii naan day sóob rek, li muy wax gëmu ko. Waaye Ndeela moom lijjantiwu leen woon ñoom ñëpp, moom digganteem ak boppam ak wuniteem, loolu rek la doon xool. Noonu la désabonné ci mboolem xaritam yëpp, bloqué leen fépp, waaye coupé pont ak bépp àndandoo bu ko daan influencer si lu bon wala di ko encourager ci li nga xam ne moom la nekkoon. Depuis jour boobee la Ndeela commencé doon dund dund gu neex, gu bëri woon jàmm, bëri woon amour, waaye àndoon ak xel mu dal ak xol bu féex. Dëkk ba yépp tam commencé di waxtaane changement boobee. Nekkul que ne sax moom mooy wër di ko annoncé, waaye da dina ak mbaax comme parfum, kenn mënu ko nëbb, ñépp lay xeeñ. Ay waajuram kontaanoon lool ci changement boobee, waaye mboolem liggéeykat yi newoon ca kër ga yépp nekk en sécurité ngir changement boobee. Mboolem communauté bi ko doon suivre tamit, ñépp respecté ko. Ci noonee la Ndeela commencé di yëg loo xam ne moom xamoon na ne xaalis mënu ko jënd, te mooy jàmmi xol ak jàmmi bit. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñu jàngee ci histoire bi que ne ab taar nekkul li ñuy gis rek, nekkul tamit ci alal, waaye mi ngi nekk ci mbaax gi ñuy jëflante suñu diggante ak nit yi. Waaye ñu siy jàngee tamit que ne dund gi mën na changer à tout moment. Ñi ñuy xeeb tey, ñi ñuy toroxal tey, mën na nekk ñi ñuy soxla suba, ñi ñuy yaakaar ci moom. Waaye jaar jaalu Ndeela bi tamit daf ñuy jàngal que ne ak nite mën nañu ubbil ay porte yoo xam ne ak rëy mën na ko tëj à jamais, waaye ak mbaax, lu mu ndaw ndaw ndaw, mooy seule richesse bi nga xam ne kenn du ko fàtte te du mas a jeex. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen.
Ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñu ko njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.